Ñoo toog seen kër rek doon xaar li nga xamante ne nag mooy émission bu mag bi di émission Aisé. Di nuyu bu baax a baax suñu mbokk yi téléspectateur di toog duñu seetaan. Di leen nuyu gën gi nuyu, waaye itam dañ koy wax à chaque fois ci gën di kër tubaar fakal la. Ba tax na nag duma bàyyi benn yoon ñi nga xamante ne kilifa diine ak aada, di ñaan Yàlla rek mu guddal seen fan bu wér a wér a wér a seen i cër ci barke Seydina Mohamed. Te ñun nag nañuy tàllal loxo te naan amin, di ko saxoo fu nu mën a nekk rek. Ñoom fan nu nekk ñoo ngi ñuy ñaanal bu baax a baax. Ku tudd ñooñ nag sa xel day daa dem ci li nga xamante ne waxtu yi ñoo nekk ci ay tolof tolof, muy ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, muy prisonniers yi. Di ñaan Yàlla mi nga xamante ne dara tawu ko, Yàlla jël leen foofu nga xamante ne mett na, tàng na, lëndëm na. Waaye itam ba ku ci nekk ak lu la fa mën a dugal rek, ñun suñu yoon newu ci, dañuy ñaan rek ba ku ci nekk ma nga dellu ci sa njaboot ci barke Seydina Mohamed. Duñu fàtte benn yoon aussi ñi nga xamante ne waxtu yi ñoo nekk ci lalu hôpitaux yi, ñu seen yaram sutante, ñi nga xamante ne seen cër dafa xaw a jagadi, di ñaan Yàlla mu fëgg seen bopp, oyofal seen cër bu baax a baax, ba ñoom ñëpp ñu mën a delluwaat seen i activité, ñoom ñëpp mën a delluwaat ci seen famille ci barke Seydina Mohamed. Ku tudd nag lalu hôpitaux mbaa yaram bu susante, sa xel day daal dem ci li nga xamante ne mooy baajo bi, mbas mi gars yi naan ko Covid 19 di coronavirus. Tubaar fakkaar la nii jëfandikoo li nga xamante ne rek moom lañu waa kër docteur digal, buñ ci bëggee mucc, yomb na, neex na, noppale na. Ñetti doomu pend naar yi la, masque la, savon ak li nga xamante ne tarkal la mooy sa gel. Foo jëm rek di ànd ak moom, protège sa bopp, waaye itam protège bu baax a baax ki nga dendal. Lu mënul ñàkk nan toog, waaye wàññi demalante beeg jëkkalante bi da ciy baax. Tubaar fakkaar la. Démb nag ni ma ko waxee woon, nee naa leen dige bor la, ñàkk koo def war la. Démb taxaw naa fii ci samay Aisé mardi ne leen carrément nag suba dina recevoir tubaar fakkaar la xale bu ndaw, xale Bargny, alabili bu piir. Ñu fas yéene doxal li nga xamante ne mooy sunu mercredi ndaanaan, di leen ambiance, di leen bégloo, ku ci nekk rek ngay bëboo ak féexal sa xol bu baax a baax. Bu ko defee nag nuyoo yi dinaa ko jàllale ca kanam, ndax nag tubaar fakkaala war naa sàjjak waa Facebook, waaye itam war naa sàjjak waa YouTube, ñoom it dañ leen di béggee bu baax a baax. Bu ko defee borom loxo garme bi, bu dee tey birthday du jour amul rek nga wax ma. Ayca, ayca, moo ngi noonu. Képp koo xamante ne nag bëgg nga jàllale sa vidéo birthday sunu émission Aisé, rawatina télé bu mag bi te Proxi TV, da ngay jël numéro bi di 77 950 08 87, 77 950 08 87. Bu neexee Yàlla, boo ko ci dugalee rek, incha Allah dinañ ko recevoir, waaye itam dinañ la ñaanal, fekk la ba sa kër, bu ñu neexee suñ jëndal la gâteau, pourquoi pas. Waaye nag dañ la koy lekkale Aisé la ñu wax tubaar fakàlla. Comme que nag Proxi TV dafa nekk télé bu la jege ba pare di la woon sa bopp, mu daal def li nga xamante ne mooy innovation, indil ñu nag Aisé mi nga xamante ne tey waruma ko benn yoon, ndax tey xaw na noo sàjji nuróole kuréel tubaar fakàlla. Ku ci nekk fa nga toog rek falal lay fekk, di la kontaan loo, di la bégloo, dañuy dàq naxal sa xol, daal di fay saxal bànneex bu dul jeex. Ba tax na nag foofu rek laay jaare nuyu bu baax a baax sama ndaanaanu tey. Nuyu naa la.
Salaamaaleykum Fafa.
Maaleykum salaam.
Di leen nuyu, di leen ziar. Di leen ziar si invité bi ngeen ma invité nii. Yombul nag. Di ziar sama gaay yi, sama ndijaay mooy Njaay, sama frère Puy El Dia. Di ziar sama yaay booy, xam naa sax mu ngi toog di ma seetaan. Kooku dama bëgg sama xol. Di ziar sama mag Abo Kala, Abdou Ndiaye, Abdou Ndiaye séeri Nday Seen. Xam naa laay mu ngi may seetaan. Séeri Faatu, barki yonent bi, ba may ñëw fii defal nga ma teraanga.
Ndeysaan.
Foo jaar ma wane leen. Di bëggee Omar, doomu yaay Milk. Dëgg neexul. Di bëggee Adama, doomu yaay Issa. Fodé, ziar naa la. Képp ku ma limul nag, émission bi moo toll foofu. Di bëggee àdduna bi, di ñaan Yàlla mbas mi Yàlla na fi jóge ci barki Seydina Mohamed. Di ñaan Yàlla képp ku génn àdduna, Yàlla na la suñu borom xaare àjjana. Barki yonent bi. Waaw.
Amin, amin, amin. Ongué, tubaar fakkaar la nga nekk nag xale bu am bu mën ambiance. Waa Ongué, daan nga seetaan Aisé?
Aisé, waaw, dama koy seetaan bu baax. Barki yonent bi.
Mais daan di nga koy seetaanee noonu nga ko doon dundee aussi yow?
Ni ma doon ko seetaanee di bég. Sama gars yi di bég. Di ziar sama mag Abo Ndiaye, kookoo tax may seetaan Aisé. Fu mu fekk Aisé rek ne Ongué, Aisé, Aisé, Aisé.
Ndeysaan, Aisé.
Barki yonent bi.
Moo tax nag ñu fay jaare nuyu bu baax a baax. Tey nag nuyu ma kenn, nuyoo naa sànq, nee naa fu waaye mën a toog nuyu naa la, waaye nuyoo tey bi waa Bargny ñoo ko moom, ndax nag ay goney Bargny ñoo fi toog ci fakkaar la ak Tëngéej. Bu ko defee nag Ongué, comme que sama saison ndaanaan bi damaa tàmm ku fi toog rek da nga yëngal sama yaram di ko vuruj varaj, ndax man nee naa la invité wu ma kenn muy toog di liw di kat kat débat wu ma, defuma émission religieuse, damay boboo ak bëggal sama bopp. Te ñu ni seetaan noonu lañ ko tàmmee ak ñun. Donc nag yow da ngay waxee baat ñi nga àndal daal di jëf sañ sa ngeen def barki yonent bi, sañ sa ngeen lool waa Bargny. Tamit yéen a ngi mel ni ko jógee Amérique saa jël mu jóg.
Bàkku naa la, jim naa la, Ki may woy mooy Fafa, waaw waaw. Fallou VIP fu mu la génne neex na ma loole. Ah, su may woy Fallou VIP, waaw, bëgg naa la lool. Kooku doomu Kër Masaar la, mbokkam yaayu Fafa. Ki may bëgg a woy mooy du, waaw waaw. Waa EBT sama gaañaa nga noonu, waa forom jàmbaare maa leen bëgg lool. Oh. Ana xale yi naan yéena ma bëgg lool, moo tax ma way leen. Yéen fans yi maa ngi leen di béggee, waa Bargny bàyyiwuma kenn. Woo, waaw. Sawaji sawaje yow, yow badul ngay bàkkoo. Sawaji sawaje yow, yow badul ngay tiitaroo. Sawaji sawaje yow, yow badul ngay bàkkoo. Sawaji sawaje yow, yow badul ngay tiitaroo. Sama baay ja teel a réer laay jooy. Alaaji Bàcci Njaay tagg nga yonent bi baay boo waaw. Papa Góora la ñuy jooy, Papa Góora wéetal nga ñoo. Papa Naar la ñuy jooy, Papa Naar sama papa la. Yaasu Gay kooku sama tante la, moom la ñuy jooy te noppeegu ñoo. Kiné Njaay la ñuy jooy te noppeegu ñoo. Baay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal na ma ñetti laaya, bi ma sango, bi ma naan ko, bi ma def man saar bi may waye. Sama gaay yi bëgg naa leen loole, ah sopp naa leen. Fafa way naa la, Fafa way naa la. Milkuzo borom taal yi way naa la, Milkuzo way naa la. Wol ma Omade way naa ko, ah bégg naa leen. Elja.
Elja lu guitare gi di jooy.
Seri Fatou, ah, way naa la. Ndey seen Seri Abdou Ndiaye.
Wol ma ndey seen.
Ah, way naa la. Fafa yaa ma bëgg lool. Ah, way naa la. Wol ma Fall VIP sañse. Wóor na Yàlla man woo naa la. Sama gaay yi bëgg naa leen lool lool lool. Ah, way naa leen.
Ey papa bu yaayam baax bu yéene fande moom dina leer ba desal ñam bu baax. Papa, soo gisee ma def lii yaa ko waral. Ok, wayal bu ne bàyyee sa yaay day doomi Bargny.
Sama yaay booy, Ajaratu Ngoone Mbaay lañu naan sama yaay, Bàcci Njaay lañu naan sama baay, Ndey Fatou Sekk lañu naan sama maam, Onge Ngom muñ ma tuddee lañu naan sama maam. Woy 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 woy, Mabdo, Mabdo, sama ndaanaan nga. Ayda Sekk lañu naan sa yaay, Maam doo Fatim lañu naan sa maam. Woy naa de loole waaw.
Woy sa bopp dooju na fekk nga xam say maam. Man Abdou Khali daanaka ba daj wër ma dalu bi ñi ba njaay sama maam yow doo xool nga kaay curuku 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 ok boy bu la jàppee ba bàyyi dina ko curuku kaay.
Ambiance bi moom xam naa ne neex na neex goo xamante ni boo ko toppee tem ma jëm ak yéen ba 0 heure te kon xiiru ma faal gi ñun ñëpp lay jal Ongué, ah wala yow du la dal?
Non, dina ma dal kay.
Kon nag moo ngi noonu, sunu mbokk yi téléspectateurs yi toog diñu seetaan, nee naa leen diggee bor la, ñàkk koo def wor la. Ba tax na nag woruma, waaye man it waruma ko moom Ongué. Gis ngeen ambiance bi mu fi def, neex na, ah, yomb naa fecci te itam kii koy aw it mu ngi bëggal suñu xol, waaye rawatina musiciens yi nga xamante ne nekkuñu rek di sañse, waaye dañoo mën seen liggéey tarkaala, kenn du waa baax ñi. Tubaarfakala sànq nag moo ngi koy woy ci biir woyam muy Fallou VIP sañse, mu nekk grand frère am, moo ma boole ak moom te xam naa ne réccuwuma ci dara, ndax nag wax dëgg Yàlla talent mi ngi ci yow Ongué. Waaye comme que danoo nekk ci EG tubaarfakala te man moo xam nga damay jékki-jékki di suppi ko, mun naa jékki-jékki rek yéegal niveau bi, mais comme que sama gan nga, dama lay ganale ba ca kanam. Mais tey bu ma la doon laaj Ongué, doomi Bargny nga, Ongué yaa ngi fi? Ongué doomi Bargny la. Lan nga nu mën a wax ci sa bopp?
Ah, man da wàcce naa sama bopp, tolloog ñëpp, muy mag, muy xale, muy ndaw. Man ajuma sama bopp benn niveau bi, ndaxte ndaw laa, damay doog a door. Ah, te Bargny am na woykat yu fa nekk, ay Momo Dieng, maa ngi koy béggee bu baax. Kooku Awa Jaawo lañ naan yaayam. Waa dëgg neexul. Man dama wàcce sama bopp. Képp ku soxla Ongué, boo ko fayul dina la ñëw woyal lu neex. Barki yonent bi.
Dëgg la.
Wàcc sa bopp moo lay tax a àgg fi nga bëgg a àgg. Dëgg neexul.
Ay ca léegi nag xam naa Ongué dangaa xaw a bëri kersa te man bëgguma artiste bu bëri kersa. Boobaa dama lay mën te bëggoo ma mën la. Léegi da ngay xool sa caméra moo nekk nii. Ko defee nga fixé leen, ah, ngay wax ñuy dégg. Léegi nag Ongué nee na artiste bu wàcce boppam la, mais buñ doon wax sa débuté art, sa début art, jékki-jékki woo rek egg ci benn niveau ba ngay wàcce waat sa début.
Ah, ñun jaar nañ fu ñu war a jaar. Grand Mo Ndiaye ngi suñu ndijaay la. Teg nañu ci code. Chaque jour ñu mu naan ñu Ongué nañuy répété. Ndax répété dafa baax ci artiste. Dañ may gëdd di ma def lu nekk, damaa xam ne art bi moo laaj loolu.
Mais Ongué, xanaa laataa ñu laa gëdd fekk na nga ne nga dem ci sa nijaay ji ngay wax, fekk na nga dem ci moom ba ne ko ah, man kat bëgg naa aar. Fekk nga dem parce que nag lébu napp napp lañ ko xamee, lébu wuti jën.
Waa dëgg neexul.
Waaw, yow loo teree woon dem jël mbaal mu naan woo di wuti jën?
Non, ku nekk sa choix. Ak ku nekk ak li nga bëgg. Xam nga dañ naan Yàlla bu la tàccoo te feccoo dootoo feccati.
Dëgg la de.
Man Yàlla damaa tàccu.
Ngeen
Billaay wallaay. Non, Yàlla damaa tàccu. Billaay.
Waaw, Yàlla
Yàlla damaa tàccu te dañ naan cat. Non, man ñu may catu.
Ñoo may ñaanal.
Waa léegi duggagun ci cat boobu sax, ndax loolu tolof tolofu aar la, ñëpp sax lay dal. Mais dama ne lan moo waral ba nga ne ba nga nekkee Ongué, xam nga nii nii rek xale nga nekk goo mag, mais avant ngay dugg ci aar bi complètement, lan moo waral yow lébu 100% nga?
Non, lébu 50%, ndaxte waa Taïba laa.
Non, man Ongué dama koo bëgg, mi ngi doog a aisé nag.
Non, man waa Taïba laa, di bëggee waa Taïba bu baax a baax a baax. Xam naa ñu ngi may seetaan.
Taïba.
Barki yonent bi. Waa Tiwaawoon bàyyiwuma kenn kees.
Dëgg la, dëgg la.
Waa Bargny nag fi laa màggee, fi laa yaroo. Dëgg neexul. Di bëggee waa Bargny géej, képp ku may seetaan te dëkk Bargny, àdduna bi ñëpp.
Dëgg la.
Ongué bu limee day juum.
Dëgg la.
Mu ngi lay bëggee. Billaahi.
Di nga ñëw ci ñoom. Bëgg naa aussi booy wax rek ngay xool sa caméra, ah, pour que ngay bañ a sëgg ak yooyu. Léegi dama ne ba nga commencé woy, Bargny nga commencé, mais defewoo ñu say frère def wala say rakk dem ci di def mool, di wut ay jën, di napp, di ñu indil, donte 50% nga ci lébu sax, mais yaa nga Bargny, jógee goo fa noonu. Léegi ba sax woy nekkee sa xel, nan nga njëkk a def avant nit ñi di la xam?
Ah, ba way nekkee sama xel, damaa dem sama yaay booy. Kooku moom dama ko bëgg sama xol. Ne ko: "Yaay, ah, sama papa waykat la woon te Alaaji Bàcci Njaay Tayba, ñun génération bi ñoo ko xamul bu baax, waaye génération bu njëkk bi xam nañ ko. Kooku xalamal na Njuga Jang, xalamal na Njaga Mbay, barki yonent bi. Te man tëbuma tëb rek way, ndax sama papa waykat la woon. Waaye yàgguma ci aar bi. Sooy xool aar bi, un an laa ci def.
Macha Allah.
Un an laa ci def, waaye daanoon naa ko déglu. Ba ma fa léegi-léegi def deux sons, ah, gars yi ne ma: 'Ongué, jàmbaar nga, ndaxte am na sa morom yi nekk Bargny defuñu ko. Yow yaa gën a assuré say morom Bargny.' Di bëgg tamit Père Malé, kooku may dóoral ay son, di ñu jàppale bu baax. Kooku maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Waa Tëngéej, bàyyiwuma kenn man. Man ku ma limee rek sama xol dafa tooy, day jeex.
Dafa yaatu.
Billaahi.
Moo tax bëggul lim, ndax bu limee rek juum. Da ngay maasale noonu gi rek. Bu ko defee nag, foofu la ñuy jaaree, ah, wax borom loxo garmi bi tubaar fakkaala mu daal di affiché li nga xamante ne mooy suñu numéro serveur, ah, di 88 628 16 00. Da ngay takku rek ba mel ni naanaa mante ordinaire, daal di ñëw ak ñun en direct, waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Ongué. Ni ma leen ko tàmmee di def mercredi bu nekk, ku dugg ci numéro bi, incha Allah dina la way ca say maam. Waaye itam bala ngaa coupé, yow it di nga ko tàcc, war ne ko sa xol mi ngi ndaataata, ndax diggu ndaandaat. Ñëwal ak ñun ci 88 628 16 00. Ongué, tey xam naa ne waa Bargny ña ngay pare pour woote de.
Non, waa Bargny kay ñu ngi pare.
Pour woote.
Billaay.
Ndeysaan.
Affiche bi jot na nii. Léegi nga gis mu ñëw, barki yonent bi.
Kon tey fii day buuree.
Non, waa Bargny man leen naa ma ne si ñoom.
Ndeysaan.
Dañ ma bëgg.
Ndeysaan.
Te man tamit dama leen a bëgg. Buñ ma bëggee 100%, man bëggee naa leen 1000%.
Yaa leen raw.
Barki yonent bi.
Léegi nag Ongué, ñu gis ne Bargny tubaar fakkaal la, du ma ne amul ndaanaan, mais bëriwu fa. Maanaam lébu yi ñoom ci affaire de napp leen gën a concentré wu, dem géej, genre yooyu, dañuy dund aada ba tey, di def affaire de mool ba tey, ndax ñoom ñooy tax ñuy lekk ay jën yu baax, du noonu?
Waa dëgg neexul.
Léegi nag, comme que Bargny xëy na bëriwul ay artistes, mais est-ce que boo fa nekkee artiste ndaanaan di bëgg a jóg, ah, est-ce que maanaam jàppale bi baax na foofu noonu?
Waa, ñu ngi sant Yàlla rek. Sànq yaa ngi wax say biiri wax. Yàlla moom, fu mu la tàcc moom feccal. Ndaxte ku nekk sa choix, même ngay dem géej, ngay way, ngay jaay, looy mënti def, gëm ko. Soo ko gëmee da ngay dem. Man loolu laay wax samay xarit, loolu laay wax samay am di jàmm, loolu laay wax samay mag. Nit loo gëm, Yàlla dala si may ndam. Ndaxte bëgg yaa koy teg foo xam ne àggoo fa si barki yonent bi.
Dëgg la. Ayca, moo ngi noonu. Yow sa début nee nga dem nga ci sa yaay waxtaan ak moom, te xam naa ne d'accord li gi mu d'accord moo tax tey nga toog fii. Mais kan moo la gën a poussé pour nga dugg ci way? Ban daanaan nga doon déglu, wala kan nga bokkal koñ mu poussé la ci way bii ngay def?
Ah, Yàlla su defee may way ba léegi, Yàlla ak ma Abdou la, te mu ngi nii toog, bëgg ma lool. Su ma nee Ongué, bu ne bu ma ne bu ma paree pour dem studio, mu ne ma: "Ongué, gàddu sabari." Mu gàddu, ñu dem, mu lee tasi.
Ongué nag dafa mel ni man ak yow déggoo wuñu. Kon nag foog ma defaat nii pour que laaj beeg tontu bi ñu mën di déggoo. Man maa ngi ci sa début ba tey, parce que bu ma la laajee nga ne ñii yow déjà ñii boo mënul woon way, nekkoo ci aar, duñ la bu nga xam nga sa début laa bëgg a xam. Ongué début am lan la avant que muy dugg ci way, ak nan la rampe ba ñëw toog Proxi TV gii laa bëgg.
Waaw, sama début, man soudeur laa.
Waaw kay, Ongué, yaa ngi may doog a dégg de.
Man soudeur laa.
Ah, Ongué, ñi ngay gërëm ñëpp say géer lan, maa la ëppi géer fop.
Am kay affaire ngewel nga may ngewele, mais maa ëpp géer fop Ongué.
Waa, dëgg neexul.
Mais comme que sama invité nga, tubaar fakkaar loola neex rek la ñuy def bu neexee Yàlla. Léegi nag soudeur nga commencé.
Waaw, soudeur laa commencé. Waaw, di bëggee Ahmadou. Ndaxte sama xel lu si nekk soudeur moo ko ci def.
Ndeysaan.
Ndaxte soo xoolee ñun su aar bi doxul, ñoo ngi soudeur.
Aha, merci beaucoup Ongué. Léegi bu aar bi doxul yaa ngi si uude, mais avant que ngay suudee, nu mu tudd, loo liggéey?
Ah, soudeur.
Soudeur.
Soudeur métallique.
Léegi bu aar bi doxul yaa ngi ci soudeur bi.
Waa, di jël baguette yi ak pince yi rek di cadrer porte yi, di dagg.
Waaw, def say yëf.
Tibi rek.
Tubaarkalla, merci beaucoup. Léegi nag ba nga jógee ci soudeur boobu noonu, daal di lamb fi nga xamante ne mooy way, sa yaay jàppale la ngay dem, mais kan nga njëkk a seeti ne ko damaa bëgg way, mu ne la ah, jaareel nii, defeel nii, boo ko defee di nga egg fii nga jëm, kan la?
Man de ku ma njëkk a seeti.
Waaw.
Muy Ma Abdou.
Ma Abdou mii rek nga njëkk a seeti.
Te mu ngi nii Mu ngi nii toog.
Waaw.
Mu ngi nii toog. Moom laa njëkk a seeti.
Waaw, ne ko lan?
Ne ko Ma Abdou, dama bëgg liggéey ak yow. Xawma nag dara. Damay soog a door.
Waaw.
Nga jàppale ma. Ma Abdou jàppale ma. Fu ma nekk Ma Abdou studio. Mu ne ma Ongué nañ dem, mooy luyo taxi, mu ngi nii toog.
Avant studio bi Ongué doon nga dem ci ay concert wala tànn beer wala xew yu ndaw yooyu di fa way, di fa def live?
Waaw, man damay dem foofu di def live. Damay way. Jàkkaaroo anniversaire, ngénte, lépp.
Mais way kan moo la ko jàngal?
Way ku ma ko jàngal, man sama papa laa déggee way. Sama papa laa xamee way, fa laa déggee way. Daanaka nag ba muy gaañu boobu xale laa. Waaye jël naa dara ci moom. Yàlla day def sax. Sama yaay dana damay tooñ naa ma Ongué sa jikkoy papa yi mu ngi ci yow.
Ndeysaan.
Ma ne ko doom ja. Doom ja baay ja.
Ndeysaan, dëgg Wane nga ko ba mu jeex.
Dëgg neexul. Doom ja baay ja.
Léegi nag bu ko defee Ongué dañuy daal di defaat li nga xamante ni mooy ambiance pour que ñu gën a kii, ah, gën a concentré wa.
Waa, dëgg neexul.
Ayca, dañuy ambiance en tuuti rek le temps que téléspectateurs yi, rawatina waa Bargny Tëngéej.
Waa, son bi maa ngi koy may, son bi maa ngi koy may képp kuy doomu Bargny ak képp ku bëgg sa yaay booy.
Ayca, léegi nag man it son bi maa ngi koy may waa guy ga Ongué, ñoom ta Fatou Khoudia, waa kër tonto Duutu yi, di ko may Moon Ndiaye, ah, sama chéri mag boobu di chéri Mbène, Papa Ndiolé, yéen ñëpp maa ngi leen di bégal bu baax a baax ci lu kii nga xamante ne mooy Ongué di waaj a def. Waa Bargny yëpp woy wi yéen a ko moom. Ayca, ñu yéegal niveau bi.
Ana waa Bargny géejo, waa Bargny géej, woy bi yéen a ko moome, waaw waaw. Sama yaay.
Yaay forsi doom.
Su ma la tooñee nang ma baal yow sama yaay.
Ongué mbokkum nday Ahmed ak Fatoun.
Aku njureel diis na lool.
Moo fàtte Cheikh.
Yaay yow yaay bu mi xol bi, su ma la amuloon xaw ma fu ma jëm, yow sama yaay, yaay bëgg naa la lool yaay, yow sama yaay. Su ma la tooñee nang ma baal yaay, yow yaay bu mi xol bi, waaw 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 waaw.
Tàccu leen gaay su ko neex dugal yëngu. Ongué ñëw na Ongué.
Fafa ñëw na ay ja. Fafa ñëw na, Fafa ñëw na.
Papa tey ma way la ba mu neex ma def.
Fuso ñëw na.
Waa ba ñu ba mu neex.
Mooy Njaay ñëw na.
Am nga jom, am nga fayda, am nga fulla.
Ah, yaay booy.
Kaay.
Yaay booy, yaay booy, yow yaay bu mi xol, waaw waaw waaw.
Dama ni yaayoo yaay suñu yaay ko yaayu mu jëm mu 8 weer metti na lool fukkeel ba xaw laa gaañ.
Fariyo ñaalo gi naa ko daan jël.
Ongué waayal.
Ki may bëgg a way mooy kooku sama doomu yaay la.
États-Unis lañu naan sa baay, yaa nee na lañu naan sa yaay. Way naa leen, way naa leen lool.
Xale bu ko mën ni moo koy defee. Ci lii Milki Zo tey ma way la wane la wayoon naa ko man lu ma ci góobe gar ko man dinaa la way.
Milkul soo borom dal yee waaw waaw.
Papa, yow rek si jongoma moo tax ma seet si la. Jongoma jaaral nga ma moo tax ma seet si la. Papa, lu tax nga tooy booy jongoma nii dafa ko ba dajal ci sa kanam li lew lewi sa bët bi ci suba la gisee di ñami ñami. Lu tax nga tooy booy jongoma nii?
Wol ma Pape Cuuno yaay doomi Bargny waaw. Mbokkam yaayu Onge boy.
Eta.
Wol ma Abu Njaay sama mag ju baax jeey. Way waaw waaw. Ku si bëgg sa yaay booy sa loxo sa kaw. Ay waay.
Du sa yaay, sa yaay du yaayu baadoola, du yaayu coono boo ko xamaat ko wuyu ba ko si boo dina yam ay ca ay papa ñëw na ci lii xale bu ko man ni nga koy defee ah. Hey, cuuru ko, cuuru ko, papa bu la jàppee ba bàyyi la nga cuuru ko.
Tamala, tamala, tamala. Sama yaay booy tamala bëgg. Damala, tamala, tamala. Sama yaay booy damala bëgg. Fafa ñëw na. Fafa ñëw na.
Xale yi ba ci jug leen.
Fafa ñëw na.
Seen doom ñëw na.
Fafa ñëw na.
Papa ngi nii.
Ah, Fafa ñëw na.
Ñëw nekk si jongoma. Hey papa.
Wol ma Fallu bi yaay
ma woy la ko la ma woyoon Amina te ma woy la ko def dàll bu nice, def robe bu nice, mu sa bopp bu nice, boo sañsee ñëpp ko daan. Waaw waaw papa gaay. Hey, kii bu bokkul kii dina lay dal ah.
Yow sa tëggkat yi xanaa xamoo dun ay nit yow.
Baaru.
Xanaa dañoo am ay maamu jinne ak rab.
Waaw, mën na si ne de.
Ah Ongué, tubarfakaala, lii nag neex na neex goo xam ne nag tubarfakaala doomi Bargny geek Tëngéej gi nekk ak lébu piir. Ah, nee naa la lébu yi mu ne wunu rek si ay napp ak xëcc jën ak alo, ñoom dañoo mu ne fu ne tubarfakaala. Ah, kon nag da ngeen di takk ba mel ni naanaa man ak ordinaire ñëw ak ñun nag ci 88 628 16 00. Waaye Ongué, sa kii tamit lu ne la.
Badou, kii mooy Ma Abdou.
Kii mooy Ma Abdou.
Barki yonent bi.
Ma Abdou, yow lu ne nga, kenn du moom tubarfakaala. Léegi nag Ongué, sa musicien yi nga àndal ay lébu lañu comme yow, waa Bargny lañu.
Waa ñii waa Bargny lañ. Ah, kontaan naa si ñoom nag. Torop.
Di nga leen gërëm. Gis nga, xam ngeen ne Ongué mi bëggul ku ko mere ndeysaan, minute bu ne mu bégee.
Dëgg neexul.
Di leen a bëgg jàppale leen ko bu baax a baax. Léegi nag Ongué, tubarfakaala, ba nga duggee ci musique, nee nga sànq soudeur nga woon. Commencé nag di demal sa bopp, dem ci sa tonton bi di ko laaj mu di la bungee, di la jàppale, di la épaulé bu baax a baax. Nee nga sànq da ngay dem ay concert tànn bi rek yu demee noonu, maanaam looy organiser la yàgg sa équipe wala nit moo koy organiser invité la nga dem?
Waaw, lu may organiser man ak sama équipe la. Ndax ñii fu ma leen waxee acca rek ñu ne ma acca.
Maanaam organiser bi may wax mooy que ne nit mooy def programme am ne est-ce que du ma woo Ongué fay ko xaalis mu ñëw tëggal ma ko, wala yow yaa jël say propre moyen organiser loolu ànd ceeg say nit def ay tuddee?
Non, nit ñaa may woo naan ma Ongué kay jiyel ma. Ndax nga fay ma. Soo ma fayul tamit, su ma la yëg, soo ma yëgee, ndaxte da déggoo si ay wax sànq dama ne la man damaa wàcce sama bopp.
Dëgg la.
Man soo ñëwee ne ma Ongué damaa bëgg nga ñëw sama bés, damay ñëw.
Ndaxte nit ku nekk sa kàddu ngay fonk.
Dëgg la.
Dëgg neexul.
Dëgg neexul. Ay ca moo ngi noonu, mais doo def ba mu yàgg di organiser sa yëfu bopp yow it, di am ay tuddeeg yooyu pour am ñu la jàppale?
Waaw, loolu dañ koy def ndaxte Ongué ba mu dooree ba mu doogee door ba tey, si sa 2020 bi la.
2020 nga door.
2020 bi. Léegi corona bi ñëw, yaa ma gën a xam, yàq lépp nag.
Yàq lépp.
Yàq lépp. Sama anniversaire bëggoon naa ko féete le 15 janvier. Waaye Yàlla daa def corona bi yàq lépp.
Lépp ya mën a
Billaay wallaay. Waaye déwén incha Allah, Yàlla na fi Yàlla jële mbas mi. Incha Allah su ma koy féete, Proxi TV ñooy ñëw en direct.
Incha Allah.
Si daraje Seydina Mohamed.
Incha Allah. Mais Ongué, tubaar fakkaar la, yow nee nga génne nga ñaari single.
Waa, génne naa ñaari single, benn bi laa live sànq.
Benn bi yaa ko bindal sa bopp wala? Bu njëkk bi.
Maa ko bind Ñaar yëpp maa ko bindal sama bopp. Mondiaye teg ma ci code, su ma bindee andi si Mondiaye mu arrangé. Ne ma Ongué, lii ak lii moo baax. Ma jàpp ni loolu ak loola baax, ma dem studio dugal loolu. Mu réussir. Dëgg neexul.
Mais am na ay mag yoo xamante ne ay magu waykat lañu wala ñoo xamante ne tey booy bind sa single di def say test bëgg koo arrangé ak yu demee noonu, du nekk sa ginnaaw naan la ah, bii defee ko nii, bii defee ko nii, di la épaulé?
Non, man Yàlla daa def sama famille, à part sama papa, man rek maa si waye. Yéen ñi si des ñëpp ay rappeur lañ, si ay sëtam lañ, te ñoom ñu ngi kenn kaay Casamance.
Mais li may laaj kay mooy ndax ba ngay bind sa premier single boobu noonu, yow ak sa kii dong nga ko bind wala am na ñeneen ñoo xamante ne dañoo nekk sa ginnaaw di la jàppale ci mbind mi?
Premier single maa ko bind. Yóbbu ko si sama ndijaay moo njaay. Mu ne ma Ongué, lii ak lii moo baax. Ma jàpp ni looloo ak looloo baax, ma dem studio dugal. Waa bari ñu commencé xam ma naa booy bi am na talent.
Di la déglu.
Ma naan leen nag macha Allah, maa ngi ñëw nag nànk-nànk. Ni da ngay raam ba àgg fi nga jëm.
Da ngay raam ba àgg fi nga jëm. Mais tubaar fakkaala ba nga bindee single boobu cartonné na Bargny ak Tëngéej de wala?
Waaw, def na, am na doole ak Bargny ak Tëngéej, ndaxte yi bu boobu bu ma waa Bargny xamee, Yàlla ak single boobu moo ñoo tax ñu xam ma. Muy premier single. Dëgg neexul.
Léegi premier single boobu mën nga ñoo wax lan nga ci woy, titre?
Premier single bi maa ngi ci way Milk Zo borom dàll yi. Way si mbëggeel, xale bi laa bëgg lool.
Mooy titre bi am?
Mooy titre bi, xale bi laa bëgg, maire bi si koñ bi nee na du ma may doomam. Life mbëggeel.
D'accord, laay fu mbëggeel la. Léegi nag ba nga defee loolu, tubaar fakkaal la, way nga ci Milk Zo moomu borom dàll yi.
Waaw, Milk Zo borom dàll yi way naa ko ci bu baax.
Way nga ko si bu baax. Léegi nag ba nga defee single boobu noonu, daa amoon label, maanaam fi nga dem yow dangaa fay sa xaalis, say propre moyen, wala nit a la ko fayal, wala dafa am label de production bu nekk sa wet?
Mais man damaa fay sama son. Xama xaalis am ñu ma jàppale nag ci xaalis bi. Ma fay, waaye Yàlla baax na, Milk Zo moom mu ngi sama ginnaaw, ndax lu may def yëgal ko ko mu jàppale ma si. Pape Thioune tamit lu may def yëgal ko ko mu jàppale ma si. Laay tamit yi à même chose.
D'accord, léegi kon nan àndandoo daay déglu li nga xamante ne mooy sa premier single, ñu xool amour beeg king ci way, ndax neex na, bu neexul mën naa la neexul.
Ah, maa ngi la koy may Fafa.
Da ngaa am Ah, ayca, dinaa ko jël, nan ko déglu.
Yow laa koy may.
Ayca, nga live ko rek.
Mbëggeel la neex, mbëggeel la foor.
Ma wax ko sama yaay.
Boy dellu wax ko sama baay.
Hey, nga bëgg mu bëgg la, foo ko def ci biir xol bi daal nga ko tudd.
Mais bu si koñ bi Nee na du ma may doomam.
Lu ko waral? Ci koñ mère bi.
Bi
Waa bi mbax jëm na mère ba doo ko côté. Xale bi moom la bëgg, soo ko mayee dina sëy, soo ko mayewul.
Bi ma ñëwee seen kër,
Ongué.
Sa yaay dàq ma si biti ndax man géwël laa. Amoore.
Mbëggeel amul tukulóor, amul njaaga, amul bambara. Nga bëgg mu bëgg la lool. Yàllaay boole te Yàllaay maye. Cey su wayee mu neex.
Woon naa la téléphone, yow xale bi wuyuloo ma.
Ongué mi nga bëgg du doomi fas ak mbaam, ñaari góor a ko jur mu tudd ñettal leen.
Ma laaj lan moo xew.
Gaay.
Nga ne ma sa yaay jël sa téléphone, yow de wuyuloo ma. Ah, topp naa la.
May ko sa doom ji nga bañ.
La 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 la.
Loolu ñaaw na daal.
Je t'aime di amore. Wo Maane Seri Ibu, man tay ma way la. Nday seen Seri Abdou Njaay, man tay ma wane la. Laay mi Seri Fatu, man tay ma way la. Meltu soo borom dali, man tay ma wane la. Tonto Aliou borom Italia, tay ma wane la. Pap mi sama waay la, man tay ma wane la. Góor gi si sama waay la, man tay ma way la. Mansour sama waay la, man tay ma wane la. Waa dooj booy bëgg naa leen, man tay ma wane leen.
Kaay leen ñu bëgg kaay di dem.
Per male sama per la, man tay ma wane ko.
Male suñu papa loo def mu neex kaay.
Ma Abdou sama waay la, man tay ma way la.
Nga bana nga war a nga daru ma taalibe ji.
Man Onge Boy egsi na, man tay ma xar fii.
Tojal fépp, tojal fépp Onge ngoog.
Ah, Onge ngoog, Onge fii toj na. Mais Onge, single bi neex na ne, looy xaar ci clip ko?
Single bi clip nañ ko.
Clip ngeen ko?
Waaw.
D'accord.
Clip nañ single bi.
Incha Allah, xam naa kon borom loxo garmi bi dinañu ko tegal léegi bu neexee Yàlla, nañ jël ko ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va soxna si?
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Maa ngi ci jàmm kay.
Sant Yàlla bu wér. Foo noo tudd ak foo ñuy woowee?
Maa ngi wootee Bargny tudd.
Yaa ngi wootee Bargny Géej, alab lebu.
Bu mag sax.
Tubaar fakkaala, dalal ak jàmm sa émission Aisé, soxna si.
Allo.
Waa, ma ne dalal ak jàmm ci sa émission Aisé, soxna si.
Jërëjëf, merci.
Bu dee dañuy dégloo ak sa télé, danga koy wàññi wala nga fay ko te déglu ñu ak sa téléphone, soxna si.
Dégg.
Ayca, moom nee na fes bu keneen mënee ñëwaat wala moom ci 88 628 16 00 rek ñu daal di ñëwaat, te képp ku ciy dugg ngeen dimbale ñu rek daal di wàññi télé bi wala nga fay ko, Onge.
Waaw, kooku maa ngi koy Ku si ligne bi, kooku maa ngi koy béggee bu baax.
yaa ngi commencé sàjj de.
Barki yonent bi.
Mais Onge, single bi li nga ci way neex na de.
Baadu.
Barki yonent bi.
Waa, dëgg neexul. Xam naa si kanam moom la ñuy tëjee.
Moom la ñuy tëjee incha Allah.
Yëngal fii.
Wala sax ñu tëjee deuxième single bi wala ñu teg ko ci digg bi, loo ci bëgg?
Non, tëjee deuxième single bi jàll na.
Deux, ah, jàll na.
Mooy yaay bi.
Ah, mooy yaay moom nga njëkk a kii.
Moom lañ njëkk a joué.
Xanaa kon man fekk moom, ah, moom la ñu live. Ah.
Live.
D'accord, moo ci nga woy sa yaay.
Waaw.
Ndeysaan, daa bëgg yaay nag.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Mais Onge, est-ce que Bargny yaakaaroon ne day tëj artiste?
Bargny, ah non, du ko tëj ndax man waa Bargny man bëgg nañ ma. Waa Bargny bëgg nañ ma te ñoom laay tiitaroo.
Mais comme que Bargny mooy sa base, xalaatoo ne comme que waa Bargny bëgg na la te yaa ngi fay prouver sa bopp bu baax a baax, di fa wane sa bopp, xalaatoo nag wàcc ci biir banlieue bi, xamante nit ñi, saafantikook ñoom, di gën a xam bu baax a baax lan mooy art ak musique? Ñu jël ko ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va soxna si?
Ça va yéen.
Alhamdulilah. Tur bi ak foo ñuy woowee?
Astou Mbengue, Bargny.
Astou Mbengue Bargny, dalal ak jàmm sa émission Aisé. Ayca, moom it nee na fees ay lébu la no tubaab fakkaal la. Ku ci mën a ñëwaat ak ñun ci 88 628 16 00 rek nga daal di ñëwaat.
Waaw, maa ngi koy béggee bu baax kooku si ligne bi.
Waaw kay, Mbengue Mboor, xalaatoo ne nag war ngaa, comme que Bargny xam nan la sa mën a way, xam nan sa ambiance, tubaab fakkaal la, yaa ak sa équipe, xalaatoo ne war ngaa mën a wàcc ci banlieue bi nag, gën a saafonteeg nit ñi, xam bu baax a baax lan mooy aar?
Waaw, loolu mën na ne. Ndaxte loo gis ni soo amee yoon bi da ngay dem. Dëgg neexul. Man loolu bëgg naa ko, waaye yoon bi laa amagul. Su ma amee yoon bi rek day yomb.
Boo amee yoon.
Lu jot yomb. Billaay.
Kon xanaa Onge, sa connaissance bëriwul ci milieu bi?
Non, si banlieue bi sama connaissance bëri su noonu, ndaxte Yàlla daa def tey balaa jóge wàcc Bargny. Dëgg neexul. Côté bii nii soo xoolee waa Grand Dakar, sama kër maam mère Laama. Man soo xoolee ñooñ laa xam Dakar. Ñu si des nag, dama leen di dégg rek, waaye fans yi moom ñu ngi fu ne.
Fans yi ñu ngi fu nekk.
Ñu ngi fu ne. Barki yonent.
Mais Onge, Lii ngay def nii pour yow doy na la sëkk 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 ci way, jarul waat nga jàngi waat way ba gën a xam wala?
Waaw, ndaxte ab artiste, xam-xam du doy, jar nañu jàngi jiwaat. Xam-xam du doy.
Pour Nga gën a yokk niveau bi, mën nga woy tubaar fakkaala, mais comme que xam-xam du doy tubaar fakkaala, te artistes yi gën a mag sax dañuy laaj seen i moroomu papa wala seen i moroomu yaay pour que ñuy gën a xam di creuser bu baax a baax lan mooy art. Foofu rek laay waxee pour que tey boo jógee woon Bargny nga wàcc te Pikine wala ci banlieue bi ak fu mu mën a doon rek, nga xam ay artistes yoo xamante ne tey dinañ la gën a teg ci yoon, waaye itam di nga fa jaaree am label boo xamante ne da lay defaraat bu baax, defaraat sa entourage pour mën la jàppale wan la yoon wi.
Waaw, loolu moom bëgg naa ko, ndaxte si ay wax sànq lu jot yomb. Ndaxte man Ongué Boy, corona bi la rek, waaye Yàlla bu defee jàmm ci connaissance yu ma ama connaissance, incha Allah dinaa génn di dem di jouer. Man na ma nit ñi xam, ndaxte nit ñi bu ñuy wut xaalis wutali nit, ndax nit moo lay may lu ne.
Dëgg la, mais joué yi nga daan joué moom, mosoo génn Bargny, mosoo génn Oxside, foofu rek nga mës a yem?
Non, damay génn di dem fu ne.
Comme fan?
Damay génn di dem fu ne, damay dem ay Tivaouane, damay dem ay Kaolack, damay génn di dem ay Mbuur.
Mais fii moom wàccagoo fi?
Fii moom wàccaguma fi moom.
Wàccagoo fi.
Wàccaguma fi.
Lu waral loolu?
Non, dara, waaye maa ngi wàcc ay Tivaouane Peulh, Tivaouane Peulh sama grand mondial mii.
Am nga manager, Ongué?
Sama ménagère ngi di toog, muy ma Abdou.
Moom mooy sa manager, moo la jàngal way?
Moo ma jàngal, mooy sama ménagère, ndax ku la jàngal xam-xam, kooko jo doyloo nga ko pour nga jox ko sa ménagère.
Dëgg la, dëgg la. Kon nag yow mii di manager am, tey laajul tey moom sax laa koy wax pour mu tontul la, pour que tey ngeen gën a defaraat seen entourage, comme que moom nee na Bargny la xam ak Tëngéej ak Tiwaawoon, tubaar fakkaal la, Tiwaawoon Pël daa di jëm Kër Massar. Laajul tey ne tey war nga koo mën a dugal Pikine mu gën a xam artistes yi, waaye itam nga wut ko teg ko ci label bu baax a baax pour mu gën a nekk ci ginnaawam.
Waaw, loolu yëpp dëgg la. Ndax ñun ay ndaw lañ.
Dëgg la.
Mënuñu. Dañuy jàng. Ndax nit ku nekk ñaan nga Yàlla ëllëg suba nga am loo jëriñoo.
Dëgg la.
Kenn mënul, Yàllaa man. Mais xalaat du doy. Man mii sax damay jàngi. Dañuy toog ma ne kaan Ongué, pourtant boo defoon lii ak lee dina baax.
Dëgg la.
Mais li nga wax lu am solo la. Ndax faaw nga génne dem si ñuy man. Man moo Njaay mooy sama nijaay, moo ma jàngal tëgg sabar.
Ndeysaan, moo Njaay daa yaru sax.
Ba pare damay Ba pare Professionnel la.
Da ngay gàddu si nga moom rek danaan cox. Moo Njaay dangaa yaru. Ndeysaan.
Jàngal ma bëtër. Fu yangee.
Ndeysaan.
Elja. Ñu ñooy waa groupe Sopp Seen Yaay.
Jërëjëf, groupe bi soxla woon naa sax Ongué moom xel mi day tëb.
Kon ñun Ongué yooyu yëpp day am incha Allah. Mais daa fekk ndimbal na ca fekk loxol borom.
Dëgg la.
Xam nga nekk artiste Bargny dafa xaw a mit, ndax ay xale lañ, doo am benn moyen bi ku la jàppale. Dañuy jug di daanu. Lu ñu am ak di ko bokk ak suñu yaay. Di karkaral lépp loo gis rek. Ñun ñooy jéngu ngir mën a amal suñu bopp. Kon Dakar niñ mën a jàppale seen artiste, di ko pousser. Ku ci mel ni ay Wally, Sidi, Thiat Seck, keneen ak keneen. Ñun loolu buñ ko am soxla nañ ko Bargny.
Macha Allah. Te tey jii bu ma la kiiwee tamit, ndax moom am na ku muy aw, artiste bu ñëpp xam mu di ko aw wala muy topp ci ginnaawam?
On nga moom mu ngi la naan bi mu jógee léegi dafa yàggul.
Un an.
Mais fu may jëm, dinaa ko boole gars yi pour muy mën a aawu, ndax dima koy yóbbu ci Ndongolo, Ndongolo numéro 2, di ko yóbbu ci Modou Baye Fall. Ñooñu nga xamante ni ñi mën a kott amaguñ mbaam.
Dëgg la.
Ñi mën a kott amaguñ mbaam. Ñun dañoo judd si aar. Suñu jàng aar ak a yàq.
Ndeysaan.
Ba pare nag ñu doon dono si ñun. Moom Bàcc Njaaye baayam tay ba. Xalamal na ku ne. Ñun ñu ëlbatiku gay seg doon suñu maam. Ñu doon ay buur géwal la jaabal di tam-tam. Kon ñun aar mu ngi si ñun, mais daa am lu ñu dese.
Jàppale.
Amaguñ ñu ku ñu jàppale. Voilà.
Kon daal nag dégg ngeen ko, amaguñu ku ñu jàppale, ndax nag tubaab fakkaar la. Man information yi may jot di am des fois, koo wax rek danaan la Bargny am na ay ndaanaan, mais amuñu ku leen fësal, amuñu ku leen wane. Maanaam Bargny dafa mën a tëj artiste. Pour nga nekk fa ku nit ñi xam, fokk nga génn comme Pama Dieng ni mu ko defee, demoon ci waa Pikine Production. Ah, moom Pikine moom moo Dieng, gis nga moom mi ngi ak waa Prince Art, ñeneen ak ñeneen. Am na sax ñeneen ñoo xamante ne tey ay Ongué lañu ca Bargny, bëgg bëgg a fës, mais amuñ ñu leen fësal. Donc nag alhamdulilah ba nga xamante ne Proxi TV moo ngi fi di jàppale bu baax a baax les jeunes talents, di leen bunge, di leen épauler. Bu ko defee nag ngeen woote war rek ci 88 628 16 00. Bu ko defee nag yow mi di manager am Ongué, dégg nga bu baax li mu wax. Tubaab fakkaala bëgg naa daal connaissance bi gën a bari, ñu gën a xam kan mooy Ongué, ndax nag un an rek nga daal di fiy toj yombul. Un an nga def sa deux single, daal di clip, Di way, di dem ci ay programme, nit ñi di la jox seeni programme, wóolu la. Wax dëgg Yàlla, nga koy doxal ba mu dox, loolu yombul. Noo ko nag Ongué, boo amee ku la jàppale, yaakaar naa di nga gën a weesu fu di nga raw fu weesu sa njottu, incha Allah.
Waa, dëgg neexul. Ndaxte nit ñi suñu jàppalee, ñu àgg fu ñu bëgg a jëm. Kenn tëbul rek am alal. Non, non.
Dëgg la.
Dalay tab baa nga judduwaale ko.
Musique bi sax nag Ongué, wax dëgg Yàlla, pour man doo tëb rek yootu alal, du noonu. Dangay ramper, wane sa bopp, nit ñi bëgg la. Bu yàggee nag alal moom moo lay wut si, dootoo daw di ko wuti, ndax comme ni nga ko waxee sànq, ku am connaissance rek yaakaar naa perte doo dara.
Oui.
Ay ca, yow yaa waroon nekk porte parole Ongué. Ongué ndeysaan. Bu ko defee nag Ongué, dañuy ambiance at ba ca kanam rek, ñëwaat ci plateau bi.
Waa, dëgg neexul.
Ay ca, nan dem.
Puy kookoy borom Kastoor.
Ndeysaan. Léegi xam nga nu ñuy def Ongué? Puy mbari maar ma foofu, wan ma sa bopp yow rek.
Ah, acca.
Waaw, ñu daal di am na ma kuy wan boppam. Borom Kastoor, borom Kastoor.
Barki yonente bi.
Wan ma sa bopp.
Waa Bargny. Waa Bargny, kaay leen ñu bégee.
Puya ngoog.
Elja.
Waaw. Elja ngoogu.
Kookoy baram Bargny géej, barki yonente bi.
Ayca, tubaab fakkaala nag, gis ngeen Puy ak borom guitare bi ni nu wane seen bopp. Bu ko defee nag yéen ñaar moom yéen a ngi doxal, waaye yow mii comme que fës nga, damay bàyyi sunu nijaay wane boppam rek. Nijaay. Ayca, tubaar fakkaala, nit ñaa ngi bëgg a dugg sànq ba tey ci 88 628 16 00. Waxtu bi daan na fekk ku ci nekk rek di commentaire, ñu leen koy tegal sunu baay écran. Waaye tubaar fakkaala, ku ne xam ne nag tey yëf yi daf ñoo songu ba Ongué daal la ñu gën a tel, ah Ongué.
Waaw, dëgg neexul, Ongué ngeen gën a tal.
Ayca, léegi nag Ongué, Momo Dieng mi ngi doon tudd sànq, am ngeen connaissance bi yaa ngi moom wala Pama Dieng, ndax yéen a bokk dëkk nag?
Non, amuñu connaissance bi. Ndaxte soo xoolee, ñun ay doomu Bargny lañ. Yàlla daa def sànq maa ngi naan la man aar bi. Soo xoolee ba mu ko commencé gëstu ba léegi un an la defagum.
Un an la.
Un an la defagum. Yàlla baax na nag. Xaw ma ñu ngi may seetaan, xaw ma seetaanuñu ma. Waaye dama bëgg waa Bargny ñu bàyyi ma xel te jàppale ma. Ndaxte doomu Bargny laa. Dëgg neexul. Te bëgg naa ñu jàppale ma bu baax. Nit tëbul tëb rek def dara.
Dëgg la.
Foog nit ñi jàpp si. Dëgg neexul.
Mais boo tëddee ba guddi di nga xam ndax yow ngëm-ngëm mën way wala ñàkk mën way mi ngi ci yow, parce que nag nan waxante dëgg nag Ongué, mais nekkul da ngay toog nii rek jël sa micro, former say musiciens ñu ànd ak yow, ndax am na ci ñoo xamante ne tey ay musiciens ñoo leen di yóbbaale. Ay ci nañ jël ko ci ligne bi. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va soxna si?
Maaleykum salaam.
Ça va soxna si, maa ngi lay ziar. Soxna si, maa ngi lay ziar bu baax.
Allo, ñu ngi lay ziar.
Ay ca, dalal ak jàmm sa émission Aisé, ñu ngi lay nuyu.
Delloo ziar bu baax.
Aha.
Maa ngi leen di fay.
Aha.
Ongué, noo def?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Soxna si, bëgg naa nga wàññi sa télé bu baax a baax ndax nga may mën a dégg.
Yàgg.
Soxna si.
Allo.
Del wàññi sa télé bu baax a baax ndax déggoo bi di mën a neex.
Di nuyu waa plateau bi.
Waa, ñu ngi lay fay.
Waa, di nuyu Ma Abdou ak Mo Ndiaye.
Soxna si.
Soxna si, soxna si, bu dee yaa ñuy dégg. Ay ca borom loxo garbe bi, bu dee dem na ku mën a ñëwaat ci 88 628 16 00. Mais ak ci lu mu ci mën a doon rek, mu wàññi télé bu baax a baax, ndax na Ongué mi tey ñi ko soxla danoo bari, ñëpp a xër ci moom, dafa bëri fan sa waxoon na ma ko, gëw ma ko, mais tey gëm naa ko baax a baax ndax mën na li muy def. Ongué, bokkoo ko artistes yooyu nga xamante ni ay musiciens ñoo leen di bunge, maanaam dañuy bëgg li ñuy def, wax dëgg Yàlla dañuy am jàppale, am ñu pare rek pour jël seen alal jox la ko, mais te duñu mën way. Est-ce que tamit toogo ba mu yàgg rek nga ne man lii moo ko bëggee wayee nii, est-ce que duma ko togg ba mu ñor? Parce que un an ñaari single daal di koy clip gàttul ci yow.
Non, gàttul si man.
Ci artiste bu ndaw.
Non, si artiste bu ndaw. Ndaxte liggéey rek a wóor. Ndaxte soo xoolee, man duma artiste ñoo xam yoo xam ne damay ñëw rek tëb tëb way. Non, non. Man tëbuma rek way de. Sama papa moo doon ko def. Te
Xam naa loolu, xam nga des fois nit papaam mën a way lool, moom mu ñëw te du mën way.
Waaw, loolu am na.
Nit papaam ñàkk mën way, moom mu ñëw gën a mën a way papaam. Xam nga loolu day am. Du question que ne li nekk sa papa rek par force moo war a nekk ci yow quand même. Man li may wax mooy sànq rek maa ngi koy wax, artiste bu ko doon namp ci sax ñu njéentee ko ko sax war naa mën a gën a gëstu bu bëggee yàgg ci art bi. Parce que mës naa ko fay wax, nee naa nit génn na fi benn single fay, nit génn fi album fay, kenn dootu ko déggaat. Loolu ñaan di wa ko def lii di wa ko def, kenn defu ko dara, moom moo fay boppam ndax dafa desee jàng li muy def. Bu ko defee bu amee ko nekk ci ligne bi ñu jël ko. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ayca, bu ci kenn nekkul rek, 88 la 628 16 00. Ongué, yaa ngi ciy xalaat?
Waaw, maa ngi siy xalaat bu baax. Man aar bi ñaan naa Yàlla dem ba international.
Incha Allah.
Man way dama ko bëgg. Du question loo xam ne da ngay tëb tëb rek def ko, def benn son pour buzz. Non, non. Buzz moo mujj. Ndaxte liggéey rek a wóor.
Rampe.
Ndaxte soo xoolee ñun aar bi nii dañoo gëm suñu bopp, gëm lu ñuy def. Di tëju di répéter. Moo tax tey jii juumuñu, mënoon naa ñëw réer.
Dëgg la, réeroo de moom.
Musiciens yi di réer dafa bëri.
Dëgg la de.
Artistes yi di réer dafa bëri. Soo répété doo réer. Chaque jour nag maa ngi def samay vidéo di envoyé gars yi, fans yi. Képp kuy béggee Ongué. Bàyyiwuma nag kenn. Ndaxte way dafa neex quoi, dafa neex ci xol.
Dëgg la.
Day bégal ñu bëri. Ndaxte soo gisee ku mer, soo ko wooyee woy ko. Woy ko lu neex. Bégal nga ko.
Waaw, mu Bégal, dëgg la.
Te Yàlla dalay jàppale.
wax ji du suukar la.
Yàlla kuy bégal jaam yi rek la bëgg.
Wallaay wallaay.
Dëgg neexul.
Dëgg neexul. Léegi nag Ongué, pare nga pour wut label, maanaam wàcc bañ a xaar label mais dem wuti ko mu jàppale la?
Waaw, pare naa pour label. Ndaxte ñun liggéey rek lañ bëgg, liggéey rek. Liggéey kese.
Mais pare naa, est-ce que da ngay toog di xaar wala da ngay jóg war a dem?
Non, damay jug di dem wuti ko.
Yaa ngi dem di ko wuti.
Maa ngi dem di ko wuti, Yàlla daal defagum sotteegul rek. Dëgg neexul.
Fan nga koy wutee, foofu Bargny wala dangaa wàcc fii?
Non, damaa dem Père Malle di waxataan ak Père Malle. Père Malle produit ma ñaari son. Yaa ma gën a xam. Ma fay ko. Léegi nag après Yàlla baax na tamit. Am na ñu may wax, ku may waxal ndongo la tudd. Doomu Tëngéej la. Kooku tamit ñoom Mabdou xam nañ ko. Bu baax a baax a baax. Kooku tamit maa ngi wax ak moom, mu ne ma Ongué, soo paree rek yaa ma gën a xam. Su ma gisee nag keneen ku ma jàppale, man ku ma jàppale rek lay wër. Barki yonente bi.
Ayca, comme ni ngeen ko déggee, moom nee na gonek Bargny la, waaye ku ko jàppale rek lay wër, moom ak ñi mu àndal. Mais tey musiciens yi nga àndal, orchestre boo moomal sa bopp la wala?
Non, du orchestre ma moomal sama bopp, waaye ñun ñëpp ay ànd. Ab groupe la, ñun ñëpp ay gëm sa bopp rek. Ndaxte ñun ñëpp ay job. Musiciens yi day yaatu rek. Waaye Yàlla baax na, sama orchestre bopp dinaa ko am incha Allah, te bis bu ma ko amee, ñi fi toog ñoo koy joué.
Incha Allah. Mais Ongué, artistes yi jot a nekk Bargny, amul ay diirante mbagg foofu entre vous?
Non, man diinante ma kenn mbagg. Man damaa gëm sama bopp. Man soo nee ma Ongué maa la dàq way, dama naan la jëlal. Xam nga fan laa lay wanee ni mën naa. Ma way si jàkkaarloo nga way. Xool ma man li nga way de, man naa way lu nit ñi di bégee. Way loo xam ne am na sens, nit ñëpp dinañ ko dégg. Man loolu laay doxalee.
D'accord. Léegi avant maa ñëw ci yeneen dernière question yi, Ongué, tey man ma Fafa wala keneen ku la mën a woo ne la Ongué damaa bëgg nga ñëw tëggal ma yàgg say kii, ay ca borom loxo garmi bi du. Léegi bu fekkee nit dalaa woo pour ñëw nga tëggal ko, ban cachet nga koy fayee ko?
Non, kooku dañuy waxtaan ci suuf rek. Day jël sama numéro rek ñu waxtaan ci suuf. Dëgg neexul.
Mais du cher, egg na 100 000?
Non, sans départ rek.
Sans dépense ci nit keeg programme.
Sans départ ci nit kee programme bi rek.
D'accord. Léegi kon nan ambiance à tuuti ñëwaat.
Waaw, lii nag maa ngi koy may waa Bargny live mbëggeel. Dëgg neexul. Puy. Si bëggeel. Xale bi laa bëgg lool. Ma wax ko sama yaay booy, dellu wax ko sama baay.
Foo ko def xol bi daal.
Meer bu si koñ bi nee na du ma may doomam. Xale bi laa bëgg lool, maa bëgg laa bëgg lool. Bi ma ñëwee seen kër, sa yaay dàkk ma si biti ndax man géwël laa. Amoore.
Jël amul tukulóor, amul jola.
La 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 la.
Yàllay boole te yàllay maye kaay su maye mu neex.
Woo naa la téléphone, yow xale bi wuyu loo ma. Waaw.
Du doomi fas ak mbaam,
Waaw waaw, man bëgg naa leen, man bëgg naa leen. Maa ne Seri Ibru, man tey ma wane la. Ndey seen Seri Abdou Ndiaye, man tey ma wane la. Laay mi borom Fadu, man tey ma wane la. Mil kuso borom tali, man tey ma wane la. Toto. Waaw waaw. Waaw.
Ay waay ndaw Samb, yow de tànn biir boo dem yaa ngi ñuy toj fa rajax ak onge.
Waa dëgg neexul.
Yéen boo leen fayee ko 1 million sax ñu fay leen ko ci mim réew, da ngeen a mën. Ba pare li ci gën a doy waar mooy ñoom danoo xew. Xaw ma ñan ñoo nekk Bargny, mais yéen poñe ngeen ñëpp ñëpp.
Waa dëgg neexul.
Ayca kenn du onge. 88 la 628 16 00. Dafa gore nag, ndax à chaque fois ay waxam da nga ciy dégg bu baax a baax ñi muy àndal, da nga ciy dégg nijaayam, da nga ciy dégg kii di ko ménager ak ñi nga xamante ne tubaar fakkaal la. Yow xam naa ne doo dem ba am rek daal di bew rek bañ yi de ah onge.
Ñaanu ma ko yàlla.
Daal de ak ñii daal mënuñu ndekete, xaaral ma xaar ñeneen.
Ñaanu ma ko yàlla, te su ma ko ndaree ñaan yàlla, yàlla nañ ma gën ñoom.
Am na artistes yoo xamante ni dañuy ànd ak nit muy rampe, di ànd ak nit muy rampe, ñooñu di ko bungale, di ko ëppale ba mu yegg ba nit ñëpp xam ko, ndax siège bi siège u garmi la, siège u buur la. Ku fi toog bu neexee yàlla ak mbaaxam ak dooleem bu baax a baax, yow boo fi jógee rek nit ñi dañ lay gën a xam, da ngay tàkk. Léegi mbaa doo tàkk télé yeeg rajo yi ñeneen ñi li xëccoo mooy télé yi ndaw yi, ndax bii télé bu mag la, bu ko defee nga fàtte ñuy ñëpp.
Déggoo li ma la wax, ñaanu ma ko yàlla, te su ma ko ndaree ñaan yàlla, yàlla na ma ñuy gën.
Waaw, kon gore nga. E tëgg leen lii, li def kii dafa gore.
Na nga doon li nga doone, man ma doon li ma doon.
Ayca, dama bëgg nga acapella ma sa voix.
Allo.
Ayca, neen jël ko ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Oui, maaleykum salaam.
Ça va sëñ bi?
Oui, ça va.
Alhamdulilah.
Ça va, alhamdulilah.
Dalal ak jàmm sa émission.
Oui. Ongué laa bëggoon a waxal. Ongué, ça va?
Waa, ça va bien.
Sinon ci loo nekk?
Waa, maa ngi am jàmm bu baax, di la ziar.
Ah, kon alhamdulilah.
Waa, dëgg neexul.
Waaw, yal na yokk jëm kanam.
Amin, amin, amin.
Waaw, ñun say góor lañu de, say copain lañu tamit aussi, sa moro, say nawle lañu.
Waa, dëgg neexul.
Waaw, bu ñu la gisee tamit ngay def émission yi yor la ñu jàpp si bu baax.
Waa, loolooy dëgg.
Parce que ñun ñëpp ay doomu Bargny lañu.
Waa, loolooy dëgg tamit.
Waaw, te dompet si sot la bokk.
Waaw, dëgg la.
Moo tax ñuy ñëw rek di sotle.
Waaw, kontaan naa si yow nag, barki yonent bi.
Boo kontaanee rek kontaan nañ.
Ndaxte waa Bargny dama leen a bëgg.
Li ngay ambiance amul fenn.
Dëgg neexul.
Yal na yàlla def jàmm, yokk fan wi rek.
Amin waay, amin waay.
Waaw, li nga bëgg ci aar bi lépp yàlla defal la ko.
Amin tamit.
Waaw, ñoo la raw fuuf.
Waa, naka Bargny nag?
Ah, Bargny ngi rek, lépp jàmm.
Sëñ bi.
Waaw.
Tur bi ak foo ñuy woowee Bargny ah?
Waaw, Bargny laay wootee. Tur bi Saliou la.
Sëñ bi.
Waaw.
Bëggoon naa xam tur bi.
Waaw, Saliou Diop.
Saliou Diop a Jubba ah?
Waaw.
Mais Saliou, naka jën yi foofu ak napp yi, moo ngi neex?
Ah, Bargny ngi rek, waaw, mu ngi def neex kañ.
Mais seddaay bi yéen a ngi nappi wala?
Waaw, seddaay bi waaw, ñu ngi ci kawam de.
Yéen a ngi ci kawam. Ay ca Jóoba Jubba. Saliou Diop. Onge maa ko fi diggee woon de, bàkkal ma Saliou balaa moo dem.
Kooku Saliou la, Saliou la, waaw waaw. Bàkku naa la, jim naa la. Sa yaay dala ñaanal sa kër baay Saliou, ay waay Saliou, man de woy naa la woy bu neex bi, woy la ko ci télé Proxi TV, waaw waaw. Saliou, fi nga toog sa xol sedd na, waaw waaw.
Macha allah, xoolal ma ngi ndaataatal lax di gundaandaat bu baax a baax. Moom xam naa ne moom fa mu nekk nii ma ngay përier di supp dajal moom Sall, ndax wayu garmi la. Tubar fakkaa la ñëwaat leen rek balaa heure bi di dab ci 88 628 16 00. Bu ko defee nag onge sànq maa ngi woon ci loolu, bëgg naa nag wax dëgg yàlla Ñu dégg la fu sori Ongué. Bëgg naa ay artistes yu mag ñëw woo la ngay duo ak ñoom, mais ci kaw rek ba nekkal Bargny waa, mais ci kaw rek, est-ce que tey jii sax bu ma la laajee Ongué, bëgg ngaa quitter pour quelque temps rek Bargny, dem ci banlieue bi, ñëw toog ci benn artiste nekk ci ginnaawam di ko di kii ci moom dara, di nga ko def? Nan jël ko ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaw, dama bëggoon a jokkoo ak waa télé bi.
Ayca, yaa ngi ci biir, soxna si. Soxna si.
Kii wax waxul ak man de.
Ayca, yaa ngi ci biir, maa ngi lay dégg bu baax a baax.
Waaw, ma ni.
Waaw.
Sama doom jooju toog foofu tudd ma Abdou, ma Abdou.
Aha.
Waaw, Dabakh Malick. Allo.
Ayca, mi ngi lay déglu.
Waaw, ma Abdou laa bëgg a ñaanal.
Aha.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Di leen sant, di leen gërëm ci invitation bi ngeen invité waa Bargny. Ma Abdou nekk na xale bu baax, xale bu yaru. Allo.
Allo, ñu ngi lay dégg.
Allo.
Allo.
Maman, ñu ngi lay déglu bu baax a baax.
Allo, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Waaw, jërëjëf waay. Ma ne Dabakh Malick moom ñu dañu bokk ak yaayam di liggéey ci mairie Bargny.
Dëgg la.
Yaayam nekk ah nag ku ñàkk ci ñaan ay dafa.
Dëgg la, dëgg la.
Mag ji baax.
Dëgg neexul.
Ma Abdou bëgg na waa Bargny.
Dëgg la.
Xale bu yaru la, xale bu baax, xale bu teey. Ñu koy ñaanal Yàlla defal ko fan wu gudd ànd ak wér gu yaram.
Amiin waay, amiin waay.
Dabakh Malick, Yàlla na la cat seexlu.
Amiin waay.
Yàlla na la cat seexlu.
Amiin, amiin, amiin.
Dabakh Malick.
Waaw, mère.
Sa maam Gueye Seck.
Bilaay.
Macha Allah, Yàlla na ay yaxam sedd.
Amiin, amiin.
Sa maam Gueye Seck moo daan jàkkaarloog Doudou Ndiaye Coumba Rose.
Waaw, waaw.
Waaye xale lañu, waaye fàttal ñu ci dara. Sa maam.
Bilaay.
Fa la ko Yàlla defaloon. Yàlla na nga am lu ko raw.
Amiin,
waay, amiin, ñu bokk ko.
Yàlla na nga sut sa maam.
Amiin, amiin.
Mu nekk sa njiglaay.
Amiin, ñu bokk ko.
Ma Abdou, loolu nga commencé noonu, Yàlla na nga dund ba teral sa yaay.
Amiin waay, amiin waay, ñu bokk ko.
Abdou Aïda sonn na, baax na, te ak coono yëpp nag ci bëgg a Bargny.
Dëgg la.
Sa yaay Aïda Seck. Ku xew la ci Bargny mu taxaw. Macha Allah, dafa bu mu baax. Togg ceeb yu neex nag.
Ndeysaan.
Ceeb yu neex. Macha Allah. Mën na am lu baax.
Amiin waay, yow kontaan nañ si yow. Yéen tamit na leen fi Yàlla bàyyi ngeen fekkee lépp.
Amiin, amiin, amiin.
Macha Allah, mu jàmbaare.
Amiin, merci beaucoup maman. Moom it ñu ngi ñaanal Yàlla mu guddal fanam bu baax a baax, wéral ay cëram Ba doomam ji muy ñaanal mu mën a fekkee njëriñam ci barke Seydina Mohamed.
Amiin waay, amiin.
Bu ko defee nag Ongué, comme que liñ ñu cërale woon ci waxtu dafa jeex ba ni papa pëng.
Waa, dëgg
Ah, dañ lay bàyyi tubaab fakkaar la nga tàggatoo ko téléspectateurs yi la doon seetaan, tàggatoo ko ñi nga àndal, daal di leen jox rendez-vous ci leneen. Waaye laataa loolu nag, bëgg naa xam tey lan mooy say projet suba, looy waajal?
Lu may waajal suba, am na leneen luy ñëw, naka ñëpp xaar.
Allo, oui.
Ay ci nañ jël ki ci ligne bi. Oui, allo.
Allo, oui, kii laa bëgg a waxal, Baye Wange.
Ay ca, yaa ngi ci biir.
Waa, dëgg neexul, kooku sama jigéen.
Allo, waa, anamu?
Waa, si loo ne?
Waaw, Baye Wange, si loo ne?
Waa, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Waa, maa ngi si jàmm bu baax.
Allo, soxna si.
Waa, yow, si loo ne?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm bu baax, man la Amma.
Amma, ñoo ngi lay ziar.
Ah, ñun ñu ngi fier si yow de.
Déggal, ñoo la gën a fier.
Ah.
Ñoo la gën a fier.
Waa, dëgg neexul.
Papa yow, gis naa sa sañse, sa sañse baax na de.
Boo ñëwee suba ma may la ko.
Fallou VIP moo fi jaar.
Sama rakk jooju noonu laay waxal, Baye Wange, ndeysaan.
Ndeysaan.
Waa, dëgg neexul.
Yàlla la Yàlla jàppale, Yàlla lafal la cet, nga nekk mag bu am ñam.
Amin waay, amin waay.
Ah.
Amin waay, amin.
Ayca, moom nee na fees borom loxo garmi bi. Bu fekkee mën nañoo tëj ci kanam tuuti rek, kii daal di tàggatoo. Waaye nag bëgg naa xam say projet, say album, say clip, genre yooyu.
Waa, dëgg neexul, nekkaguñ nag ci album. Waaye ñu ngi ci projet boo xam ne son acoustique buy waaj a génn, incha Allah. Naka gaa yëpp xaar, ndaxte dama bëgg Bargny ñu xam talent Ongué Boy. Loolu laa bëgg ñu xam. Ak Sénégal njaay, àdduna bi ñëpp. Dëgg neexul, ndax Ongué su sonnee rek, Bargny la sonnal. Ndax man falaa màggee, falaa yaroo. Dëgg neexul. Waaw, Di bëgge nag sama yaay booy, xam naa ne mu ngi may seetaan. Ay ñoom Abo Ndiaye, ay ñoom Prince Momo. Waa kooku moom Prince Momo suñu artiste bu mag bu Bargny. Mu ngi waajal ay projet. Prince Momo from EBT. Dëgg neexul.
Dëgg la. Ay ca kon nag Ongué moom loolu la tàggatoo wekk ci kanam tuuti rek mu daal di koy tëjee waat ay ak ay woy moom ak ñi mu àndal ñu ambiance barfakal la. Man nag may tàggatoo bu baax a baax suñu mbokki téléspectateurs yi nga xamante ne sànq ba tey ñoo toogoon di ñu seetaan. Ku ci nekk fa nga toog rek yaa ngi doon bégal sa bopp di sa xol di ndaataatalax di gundaandaat. Waaye itam duñu fàtte benn yoon ñi nga xamante ne sànq ba tey ñoom la ñu àndaloon nag ci liggéey bi, muy ñoom du tubarfakal trio bi lu fi rafet lu muy yër yi tàkk fa faa sax bu beesee tàkk tey ñoom la. Di leen gërëm bu baax a baax, di leen jox seen wàcc, waaye awma seen fay. Di tàggatoo bu baax ak ki nga xamante ne nag mooy borom loxo garmi bi en tubarfakal di Maman Yande ci make bu rafet bu set bi. Nee naa leen à chaque fois 24 heures sur 24 doo niin doo foire, kooku Maman Yande donc ko mën. Doomu ndey Aïcha Gale no stress sànq rek mooy ma nga fa ñëw di def ay simpotam yu baax ci ay cheveux am, waaye itam di def brushing yu baax a baax. Ndax nag Maman Yande dafa nekk ci promo. Maman bii ni loo ko mën a yóbbul dina la ko defaral ba mu baax, da lay defaral ay prix ci ay prix abordable, waaye itam da lay make up ci ay prix abordable. Kooku borom loxo garmi la. Numéro mooy 77 321 87 20, 77 321 87 20 mooy reenu plan Jaxaay, kenn du moom ci man. Waaye itam sànq maa ngi koy wax muy Fallou VIP sañ sa tey moo ñu indil gone ndaanaan gi tubaar fakal la ah di Ongué. Tey nag Fallou moo ma génne ci robe bi, dinaa jóg léegi ah bu ñuy tëj ma daal di koy gën a wane pour nit ñi gën koo gis. À chaque fois aisé bi lundi, mardi, mercredi mooy ànd ak man ah tubaar fakal di ma sañsee lu rafet loo xamante ne dafa tendance. Nee naa doo dem ci marché Colobane ba di ko fa gis. Nee naa lay naaw avion jël ko mu am qualité, du frite du froissé. Fallou VIP sañse la di bande style, nekk ko Yàlla baaxal ku gëm liggéey, waaye itam koo xamante ne boo ko seetee ci ay teneem rek dina la ko defaral ci ay prix abordable. Donc ñëpp na ko ñëpp wutali. Voilà, borom loxo garam baa ngi koy jël. Robe bi classe na, chic na, tendance na, waaye itam def na li nga xamante ni mooy élégante. 77 la 419 22 76, 77 419 22 76. Incha Allah boo ko seeti jee rek na la defal yu toj incha Allah. Bu ko defee nag borom loxo garmi bi ah ñu bàyyi la rek nga tëj, borom voix garmi bi sax laay wax.
Waa dëgg neexul.
Ñu bàyyi la rek nga tëj. Waaye nag way wi ah way ci Fallou, way ci mama, way ci du, surtout du xam nga du sa xarit la.
Du moom sama xarit
Nee na ma nee na ma léegi sama noppi vraiment booy bi am na talent. Laataa loolu nag ah joxeel sa numéro pour que gars yi nga xamante ne bëgg nañ laa jàppale ak say fans ñu woo la.
Waaw, 78 501 51 80.
Dolli ko.
78 501 51 80. Di bëgg Milk Zo fu ma génn ni tey moo fi jaar.
Say dàll baax na, du jëlal ko ay dàllam.
Milk a fi jaar, Milk Zo borom dàll yi.
Ay ca gis nga mi ngi lay
Moo fi jaar, kontaan naa si moom. Doomu ndeyu Omar.
Ay ca kon ñu dem.
Waaw, Bargny laay tiitaroo, su ma sonnee ñoom laay sonal. Coro baay Samba.